Damay rejoindre suñu invité boo xamante ni mu ngi tudd Ibrahima Seck. Ibrahima Seck nag mu ngi jógee dëkk bu ñu naan Bargny. Docteur Massamba Gueye nee na tey plateau bi dafa neex ndax moom Gueye, Mado Diaw, Ibrahima Seck, xam naa dinañu simente seen biir wala ñu waxante lu baax. Ibrahima nag mi fi ñëw tey pour wax ñu ci festival bi ñu tuddee Farba. Alors festival boobu nag dafay wax ci wàllu entrepreneuriat bi ñu la jagleel ndaw ñi, ma ngay amee ca dëkk bu ñu naan Bargny-sur-Mer. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Cheikh, fay naa la.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Loo bëgg a wax docteur Massamba Gueye fayul?
Non, docteur Massamba du ma ko wax dara parce que bon, moom xam na, man xam naa quoi.
Ah, am na secret yoo xam ne doo ko dévoiler quoi.
Ñëw fi nii donc ñëw fi nii donc baal naa ko quoi. Jaayam bi sax moo ko tane parce que moom bi ma ñëwee suba fekk naa ko mu nekk en forme quoi, voilà.
Mais docteur daal mu ngi noonu. Alors lan mooy solo festival bi di Farba?
Voilà, donc Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeur u TFM yëpp, di nuyu aussi ñi ma fekk ci plateau bi. Donc festival bi, c'est le festival Bargny Rythme sur Mer.
Bargny Rythme sur Mer.
Alors li nga téye noonu Farba bi la, lii mooy grande innovation bi nga xam ne moo am ren ci festival bi, muy foire artisanale bi ñuy amal Bargny.
D'accord.
Donc foire bi tàmbali na depuis démb et que day continuer tey ak suba lay jeex.
Programme la bu bokk ci festival Bargny Rythme sur Mer, ah.
Bu bokk ci festival Bargny Rythme sur Mer, voilà.
D'accord. Donc depuis 9 ans yéen a ngi koy def, ah.
Bon, bii mooy neuvième édition festival Bargny Rythme.
Wala neuvième édition bi rek moo tombé. D'accord. Ok.
Donc activité yi ci nekk bëri na, li benn la ci ñoom muy foire bi. Donc tey incha allah ci guddi gi dinañ amal soirée slam, ay taalif moo fay am, poème ak yooyu.
D'accord.
Xam naa sax dinañ fa taalif benn boo xam ne yow lañ koy tuddee, et que dina am aussi yu ñuy tuddee professeur Massamba parce que moom vraiment ku ñu yàgg jàppale ci festival bi.
Dégg loolu. Mais tere naa leen di ko wooyee professeur, il faut dire docteur.
Non, man soo ma teree wax professeur du ma wax docteur, leneen laay wax.
Waaw. Léegi de tere naa la professeur.
Dama ko naan Guèye Ndioro Bessi.
Dégg loolu.
Jërëjëf, merci.
Am nga histoire boobu, Guèye Ndioro Bessi?
Déedéet, aw ma ko.
Non,
Moom jàngalu ma ko.
après dina la ko jàngal.
Bu ko waxee rek moo wax sekk si bu ko waxee moo wax.
Guèye Ndioro Bessi, xam nga njoor, njoor xeetu yar la bu ñu dóor, bési ñam la.
Waaw.
Alors Guèye bi dafa doon sàcc si saxum sekken bi lu bëri.
Waaw.
Benn jour nag sekken bi bett ko foofu, jiital ko di ko dóor njoor, ñu naan ko Guèye Ndioro Bessi.
Yoro Bassi, d'accord.
War na la jox histoire bi.
Pape wax na dëgg. Waaye na la wax lan mooy sekk si ginaar.
Fekk sa ginaar bi lu ko waral?
Waaw, lan la maamam defoon suñ gunu ba jël fa ginaar. Bañ tuddee leen sekk si ginaar.
Wallaay.
Kalante dafa neex, ah. Na ngeen ko sàlloo tey ci bis bi, week-end bi yëpp, ah, week-end international de Kalante.
Macha Allah. Kàll.
27 ba le 29 novembre le événement bi, 9e édition bi. Donc tey dina am programme slam ak yeneen i mbir yoo xamante ni mën nga ko am ci guddi gi ci Farba bi, ah.
Voilà, donc Farba bi moom mi ngi continuer, ñu ngi koy amal si place publique bi. Donc foire la ba nga xam ne dañuy permettre entrepreneur bargnois yi ñu mën a indi wane seeni produits, ñu daje foofu. Loolu yëpp pour dooleel wàllu économie si Bargny, uude, perlage, façon xeetu métier boo xalaat am na foofu.
Maanaam ude yi dëkk Bargny ak menuisier yi dëkk Bargny ak artistes yi nekk foofu, tailleur yeeg yëpp, c'est bien ça.
Et que tamit am na institution yu fay ñëw pour wane li nga xam ne moom la ñuy liggéey. Donc dañu si def foire bi ren pour may les populations bargnoises ak département bi yëpp ñu wane li nga xam ne ñoom moom la ñuy liggéey pour mën a yokk seen koom.
D'accord.
Alors guddi dinañu amal li nga xam ne moom mooy soirée slam bi. Et que donc suba foire bi si lay jeex, suba day continuer ba suba si lay jeex. Guddi gi lañ koy terminer par benn concert pour def fête, pour que Bargny vraiment mën a rythmer comme on dit. Donc concert bi dina am samedi si guddi. Et que dimanche nag incha allah la ñuy dugg na carrément suñu cosaan.
Ah.
Mooy suñu cosaan mooy lébu bi, parce que si la ñu jeexalee si régate.
Lébu yi loolu dina neex de.
Rawante gaal, xam naa rawante gaal mën naa la joow.
Ah, aw mën naa la jox.
Man du ma joowkat, ab ajoor lee ma ooy ba demee Bargny. Alors ajoor yi à Bargny mooy lébu yi, joowkat yi ñoo ñooy mool yi, ñooñu ñoo nekk booru tefes.
Ab lébu la ma de. Ah.
Ñun ñi nga xam ne dañoo gàll nag si kaw, ñooñu la ñuy woowe ajoor yi.
Ah.
Donc man mënuma fay, mënuma joow, mais na ma dem sa régate ba parce que dinañ fa daw rabin, dinañ fa gumbe.
Ah. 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 Ah.
Donc ñu ngi invité.
Ah. Lan moo la regat?
Régate mooy rawante gaal, course de pirogue, rawante gaal.
Ah, d'accord, d'accord, d'accord.
Donc bu fekkee ne mën naa la joow, baa ñëwee noonu la joow ak joow in dugal la si gaal.
Ah.
Gis nga lébu.
Kan moo la joowkat ba gën a mën?
Alors ren régate bi defuñu ko def, dañ ko organiser pour vraiment wane vraiment suñu cosaan, ñun culture lébu, richesse bi nga xam ne moom la am.
Ah. Ah. D'accord.
Donc si biir régate dina amaale ndaw rabin, dina amaale gumbe. Xanaa boo mënul joow war ngaa mën a tuuti gumbe.
Ah. Lan moo la gunge?
Amuloo peccam lébu la, peccam lébu la.
Ah, wax xaw ma.
Bu fekkee ne toll na la foofu dimanche incha allah invité naa la si régate bi, di invité waale population Bargny ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan.
Ma ñëw. Waaw, dinaa ñëw. Incha allah. Ah.
Donc festival Bargny Rythme bi dimanche incha allah lay jeex.
Lay tëj, waaw.
Donc li des si activité yi loolu la. Ajuma incha allah tey jii si guddi dañuy amal soirée slam bi. Donc foire bi mu ngi continuer. Ñu ñaan waa Bargny ak ñi nga xam ne ñoo nekk si département de Rufisque yëpp Ñu ñëw fekkee si ko parce que amal nañu solo. Ren moo nekk première édition bi et que incha Allah ñu ngi ñaan continuer ko.
Ba pare li ci gën a neex mooy ñi bëgg consommer local, man ci loolu lay dox. Ah, sénégalais yi ñu ngi defar ay west, ñu ngi defar sabadoor yu rafet, ñu ngi defar ay caq yu baax, ñu ngi defar ay œuvres yoo xamante ni amaana sax la ñeneen ñi defar suñu yosoo gën a baax, te xam sa jos dafa am solo. La ca gën a baax neex nag mooy mën nga fa ñëw jënd loo xamante ni fii la ñu ko defaree.
Am na fa solo nag surtout parce que man démb gis naa lu ma mësul woon gis.
Waaw, loolu defe naa am na solo lool sax. Ouais.
Gis naa loo xam ne leket lañ ko defaree mu am lampe et cetera et tout ça.
Et c'est très beau, c'est des jeunes qui font ça.
Alors jigéen ñi fa nekk aussi ñu ngi liggéey si wàllu transformation.
Waaw.
Donc ñu ngi waral waa Bargny ak yow ak waa Sénégal yëpp ñu ñëw xool li fa xew, fekkee ko, mën a jënd yóbbaale. Et que donc ñu ngi wax waa Bargny yëpp ñu ñëw fekkee foire bi. Donc suba incha Allah la foire bi di jeex, dina continuer tey ba suba. Après nag non, foire bi suba lay jeex, mais dimanche nag lanoo dem ndaje ji tefes.
Ba dimanche il faut ba foire bi suba lay jeex. Ah d'accord, mais festival bi mooy jeex dimanche. D'accord. Fan moo la tefes?
Dimanche bu ñu añee tefes sa ngaje, bu ñu añee ba pare lanoo dem ngaje, foofu la regard bi la amee rawante gaal, ñu mën faa joow après tëj en beauté quoi.
Ah. Jeex na.
Waaw.
Jërëjëf Ibrahima Seck, ñu ngi lay gërëm ci jaar-jaar bi ci
Moom waxu ko ci lébu ba léegi da wolof rek lay wax.
Joow du lébu dem tefes ñëw rab bi.
Déedéet, na tàggoo lébu boo xam ne wax wolof boo xam ne lébu rek ko dégg.
pire lébu. Waaw, ayca ayca.
Waaw, boo xam ne man du ma ko dégg.
Alors li ma wax waa Bargny gépp, di ko wax waa Njaga Sàmba, waa Njolmaan, waa Missirah, waa Mbot, moo la festival Bargny Rythme bi xam ne moo la am at ma jot.
Aha.
Ren toll si juróom-ñeenteelu édition bi. Donc li suba incha Allah foire bi nga xam ne moom la ñu amal sa place publique ba, maanaam si bayala pour bi, dina continuer ba suba samedi gi. Guddi gi incha Allah la noo amal concert ba mag.
Bayal ban.
Concert bi nag ren danoo am ay gan yu jóge ba Gambie, am gan yu jóge ba Sédhiou, am gan yu jóge Louga ak Diourbel. Donc mu mel ni waa Sénégal gépp dina daje Bargny suba si samedi gi incha Allah. Tey nag si guddi dinañ amal ndaje maa xam ne dañ faa daje in la taalif, in la wax wax ja neex ka ko mën a déglu seen xel mën a dal.
Inna dëggalante.
Ba ko defee nag dimanche bu soobee Yàlla, dimanche nag la noo tàggoo nag, dimanche danoo dem boori géej sa ngaje in def rawante gaal comme li lu bëggoon a dégg. Xam naa loolu mooy ndékkee moom.
Merci Ibrahima Seck. Lii mooy Sénégal, ah gox boo dem ak particularité am. Donc ñu ngi nuyu waa Bargny gépp. Léegi ñu dem nag dëkk bu ñu naan ci lañ. Laataa ñu fay dem, bëgg naa leen fàttali njëriñu Huawei. Bu leen fàtte téléphone yu baax yi nga xamee ni mën ngeen ko jëfandikoo comme ay cadeau. Ñu ngi jëm ci fin d'année. Ku ci bëgg téléphone bu baax, mën nga dem ci showroom Huawei yi, wala bu ngeen demee dugg ci boutique Expresso yi, di ngeen fa fekk ay téléphone Huawei. Ñooy téléphone yu mucc ayib yi xew, donc ngeen joxe ko comme cadeau. Huawei nag mi ñu àndal, ñu ngi koy gërëm bu baax, gërëm itam Crédit Solidaire Afrique. Lépp lu ngeen soxla ci wàllu banque, bu ngeen demee ci Crédit Solidaire Afrique bi leen gën a jege, di ngeen ko fa fekk. Donc ñu ngi leen di gërëm ñoom itam bu baax. Ibrahima Seck, merci. Ñun dinañ ñëw bu ko defee in fecc.
Baaba ne joo daal mooy gumbe ñëwal, parce que ba ñëwee te man loo jow mën a gumbe dina mën a tëggal ba fekk.
Ah, jeex na, jeex na, jërëjëf.